Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëriñ Mbàkke, démb ma yëkkati jataay bi, noo ngi woon ci sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ilal madinati munawwara, gàddaay na ba agsi fa wala immigré na agsi fa, fekk dëkk ba nekk as ndëkk tudd Yasrib. Muy liggéey dëkk ba di màgg, muy liggéey dëkk ba di màgg ba tudd almadina. Almadina mooy dëkk boo xam ne bari na mbooloo te bokkuñu fu ñu jógee. Professeur Ousmane Ndiaye moo koy firee noonu ca Al Asfiya yi, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Yonent bi kon jël politique bii mu jël ci wàllu constitution, dégg ngeen lam ca wax. Ci wàllu social, dégg ngeen lam ci wax. Ci wàllu santé ci la ñu nekkoon démb. Waaye ci wàllu politique économique, je pense que noonu la professeur, te mooy liggéey ba am yaxantu ba doo yàq. Liggéey ba am yaxantu ba doo yàq. Barki démb joxe naa ci misaal ca ka ko fekkoon ci jàkka ja di yalwaan, mu jàngal ko yaxantu ba am te doo yàq. Ndax 3000 yam am, sàkk na ca lum dépensoo, sàkk ca lum denc, sàkk ca lu continuer liggéey bi. Te lu dong la nag, ña koy jàngi ba Canada, di ko jàngi ba Allemagne, di ko jàng ba Sorbonne, du dara lu dul loolu yonent bi jàngale dong. Imaam Ablaye Ndaw képp nag, waa ji am na 3000, yonent bi jàngal na ko. Ku am 3000 nooy def? Mooy jox sa jabar 1000 francs muy dépense ca kër ga, denc 1000 francs pour ëllëg, 1000 francs ci des mu jënd ci bagage, kon liggéey ba continuer. Loolu boo demoon ca Sénico, loolu nga fay fekk. Waaw, ñoom Ablaye Ja di ko def. Boo demoon lobbu Maam Jaara, loolu ngay fekk ñu di ko def. Waaw, dépense baa ngi nii, lii nañ ko denc, lii nañ ci wuti marchandise. Gis nga loolu bu mokkee kenn du ko mës a gis. Waaw, Ablaye Ndiaye marchand ambulant xam na lu nun lay def. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, ku am xalaat yu rafet la kaar kaar, ndax man wax sa xalaat moom ci émission yi ma dara du raw la bokk, Yàlla xam na ko. Damay am gan sax yenn saa yi bàyyi ko fu dugg ci biir déglu wax sa xalaat ba mu jeex ma door a génnaat. Waaw, gaa yi niñ ci duggee tabarkal la. Waaw, ku ne ci dugg nag. Waaw, ndax Xaaj Malik Maodo ba mu ko daan def mu daan wax ne ku ne na nga toll ngay waxee. Waaye daal alayhi salaatu wasalaam kenn du moom, kenn du moom. Nuurun mubiinun ata nuural mubiina li irshaadil ibaadi jamian rabbi allahu maa fi lbariyati man lam tasqihi karaman min nuurihi rabbana yallahu yallahu. Waaw, bàkku al mustarshiduuna wal mustarshidaati.
Alladina yursiduhumul mursid a Cheikh Muhammadul Mustafa. Seet ay sunu réew bi waaye li nu am kenn amu ko. Moo tax mu ñëw fekk Yasrib tudd nekk as ndëkk tudd Yasrib, mu liggéey ci wàllu googu, ci wàllu économie. Kon daf daan créer ay métier di soññ borom métier yi, te bëgg lu waay dugg muy métier mu nekk loo man. Nit day am métier, métier ak liggéey nag du benn, métier ak liggéey du benn. Waaw, borom métier fu mu dem liggéey, borom liggéey day wax lu ma am baax na. Waaw, ñëw ne imaam Ablaye Ndaw man dama bëgg liggéey, imaam Ablaye Ndaw na loo man, nga ne lu ma am baax na, kooku amul métier. Ki am métier day wax imaam Ablaye Ndaw dama bëgg liggéey, mu ne loo man, mu ne maçon laa. Loo koy wax? Demal xëy fee. Loo man? Tailleur laa, machine baa ngi nii. Loo man? Mécanicien laa, tabarkàlla. Donc loolu la alayhi salaatu salaam doon liggéey. Lim def ci kii taxan nun la defal kay sàmm. Waaw, nun la defal kay sàmm. Ku ci nekk di am dara. Bi mu wutalee nit ñi liggéey nag, am na ñoo xam ne xam na ne mënuñoo liggéey, mu am ñoo xam ne xam na ne mën nañoo liggéey waaye mënuñoo liggéey lu leen doy, mu am ñoo xam ne mën nañoo liggéey waaye li ñu liggéey daa yem képp ci li ñu seeni bëgg-bëgg, mu am ñoo xam ne li ñuy liggéey buñ leen fayee ñoom danañ ca añ, reer ca, ndékki ca, fay ca luyaas, denc dara. Catégorie yooyu bu ci nekk mu tëral leen, mu jàppe ñii ñu am, jàppe ñii ñu amul. Fàtteegu leen docteur Ablaye Lam, amir jamaat Ibadu Rahman, yàlla na ko yàlla yokku wér. Téere bu am solo bi mu def tudde ko ki am ak ki amut. Ki am ak ki amut. Ñu ne ko nu ñuy xàmmee ki am ak ki amut? Ndeysaan. Mu ne ki am dana mën a añ, reer, ndékki, denc dara. Ñu ne ko waaw. Mu ne ki amut, ki amut bu añee du reer, wala bu reer du añ, ndékki waxi noppi, bu la dee gobar jaasi. Waaw, loolu rek la. Su ko defee nag ki nga xam ne li muy liggéey day am lu ëpp lim soxla, ñooña lañ daan wax nañ génne azaka. Mooy dars biñ bëgg a dal buñ jeexalee ci alayhi salaatu wasalaam ci ñëwam ilal Madina Munawwara. Waaye ci wàllu économie, bu nit liggéeyaan ba am nii mu defal waa ji la koy defal. Lii dañ koy denc, lii dañ koy lekk, lii dañ koy liggéey. Kulu wa daxiru wa tasaddaqu. Ah, pàcc pàcc ñett yooyu dafa am solo lool ci wàllu liggéey. Waaw, am na solo lool ci wàllu liggéey. Mu def beneen politique, mooy politique habitat. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, politique gu dëkkin. Day wax ne kiy joxe kër yi daa war a jiitu fa kër ya nekk. Ñu def suuf si domaine national, wala buñ ko demul domaine national xanaa def ko domaine privé, ñuy jiitu fa nit ña di dëkk si. Balaa nit ñee dëkk ñu génne mbedd ya, génne espace ya, génne kër ya. Lu ko mooy boo bàyyee nit ak boppam muy jaay ay terrain boppam, du génne mbedd mukk mu yaatu, du génne espace, ndax mbedd mi ci xaalisam lay génn, espace yi ci xaalisam lay génn. Su boobaa du ko génne, mu def ko ay ruq rek. Léeg-léeg doxab ruq ba mu yàgg na ci kër jeef. Politique boobu alayhi salaatu salaam def ci lu rëy. Këram gi nekk ci jàkka ji, boo génnee jàkka ji ca baabu salaam seen kër Seydina Aliou, boo xoolee côté wala seen kër Seydina Omar, Nga xool fële seen kër Seydina Ousmane. Donte léegi boo demee Madina, barab yooyu li nga leen di gis bariwut, ndax ay yëf ak yëf. Ala kulli xaal, nii ngay fekk am Sëñ Tuubaa def ko ci Tuubaa al Madina al Fadila, def jàkka ji ci dëgg dëkk bi, kër sëriñ si wër ko, kër taalibe yi wër kër sëriñ si, liggéey ba rafetu noonu ak mbedd yu yaatu yooyu. Dama ne lu am solo la ci pénc. Loolu alayhi salaatu salaam def ci benn politique habitat, mooy ku bokk ca ñam doon recensé am kër yomb la, ku ci bokkut am kër jafe la. Ah, étranger du ñëw rek daal di am kër, nangu kër ya dëkke ko, way toog ya toog. Déedéet, déedéet. Ña dëkk ca dëkk ba, waaw, bokk ca mbir ma, na leen kër di yombe du ko yombe bi étranger mukk. Ndax lu ko may rek soppi ko mën naa am ca kanam ca politique booba. Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mu indi nag beneen politique bu am solo, waaw, muy information et média. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu indi politique bu jëm ci wàllu bu doon tey rajo yi, télé yi, réseaux sociaux yi. Mu ñëw ci politique boobu, liggéey ca lu rëy. Waaw, tàmbale ko ca wala qad wassalna lahumul qawl. Wala qad wassalna lahumul qawl moo joxe autorisation yi. Wala qad wassalna lahumul qawl moo joxe autorisation yi. Nit ñi am autorisation pour jot fréquence. Waaw, wala qad wassalna lahumul qawl leen ko may, mu joxe fréquence yi. Waaw, fréquence yi télévision yi, fréquence yi rajo yi. Waaw, journaux yi nga xam ne seeni borom dañuy bind dëkk ba, mu joxe loolu, waaye mu sàmm ko ba dérapage du ci am. Wala qad wassalna lahumul qawl, mu daal di joxe autorisation yi, ñëpp bëgg ubbi, ñëpp ubbi. Waaye mu sécuriser nag, jàngal leen ne information. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñiy déglu xibaar yi, yéen ñiy seetaan télé, waaw, journal télévisé, di déglu journalu rajo bu tubaab ak wolof. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen auditeurs yi, yéen déglukat yi, yéen téléspectateurs yi, waaw, ñëpp ne tekk. Mooy leen in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu ngeen déggee xibaar, bu ngeen déggee xibaar ci gémmiñu ko mën a yàq, mën naa am sax mu jubluwul ca yàq, waaye mu yàq. Ndax pas-pas bu baaxut lu jóge ci ginnaawam lu yàq lay doon. Waaw. Wa isaa qiila lahum laa tufsidu fil ardi qaalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin laa yaalamuun. Mu ne kon ci wàllu information, xibaar bu ngeen dégg te journaliste amateur wax leen ko, fatabayyanu. Xibaar bu ngeen dégg te journaliste professionnel wax leen ko, jarul fatabayyanu. Waaw, waaye ñaar ñu rek ñooy xibaar nag. Waaw, Faasix wa xayrihi aw wa xayruhu, ñoom ñaar ñooy indi. Moo tax kere bi média yi tàmbalee di ko geer, média yi tàmbali di ko geer, ndax ca Makka média yi geer nañ ko, médiatiser li muy liggéeyee, wutal ko ay turi média. Waaw, ay turi yoo xam ne média bee ko wutal, ba su génnee ci mbedd mi ñay askane ca média ya ak ña cay topp yépp topp ca tur yooya. Waaw, loolu lu am solo la. Média mën na ko. Waaw, média mën na ko. Ala kulli xaal, mu ne in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, bu xibaar ñëwee càmbar leen ko ci kim jógee, ndax journaliste professionnel la wala amateur la. Ma ne amateur bi mën naa bëgg a defar fekk day yàq, ndax journaliste bu xàmmewut kii bu information bu jotagut, waaw, information bu jotagut wala bu jot ba xewi, wala information bu sensible, wala buy askan ciw askan, wala wax ja jëm ci am mbooloo, yooyu dañ ko daan jàngale ca jamono ñoom Pape Joxaane ak ñi mel ni moom, ba xamal leen xeeti xibaar yi. Waaw, xamal leen nag lan mooy micro, ban danger moo ci nekk, xamal leen écran télévision, yooyu yëpp alayhi salaatu wasalaam jàngale ko, njàngale moo xam ne rafetaay ba ëpp na. Waaw, dégg ngeen ba xibaar ba ñëwee wax lam wax ci suñu yaay Aïcha, te xibaar ba amut, te xibaar ba amut, waaye siiw ca pénc ma ba mel ni am na. Loola média yaa ko defoon, siiw ca pénc ma ba mel ni am na. Am ca jigéen ña ku toog ak jëkkëram, te jëkkër ji alxuraan yar na ko, yonent bi yar na ko. Xibaar baa ngi ci dëkk bi, ndaw si yëg na ko, bëgg cee waxtaan ak jëkkëram. Waaw, mu wàcc si, mu tànqal ko ndox mu naan, mu taaj reer bi, mu tàmbali. Mu ne ko waaw, li may dégg dégg nga ko, wax ko jëkkër ji. Jëkkër ji ne ko lu mel nan? Mu ne ko ah, moom kay daanaka gémmiñ mënu koo tudd. Mu ne ko te nga bëgg koo tudd? Mu ne ko waaw, lu xew? Mu daldi koy wax xibaar bi, suñu Aysa day lañu tuumaal nangam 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 ba jeexal. Jëkkër ja teg ko dugga, teg ko dugga, ne ko yaak Aysa moomu ku ci gën? Mu ne tekkam yaa nga ne ko ah moom. Mu ne ko yéen ñaar ku ci gën baay? Waaw, yéen ñaar ku ci gën baay? Yéen ñaar ku ci gën jëkkër? Moom yàgg mu ne ko ginnaaw yii yëpp moo la ko gën le, yow ba ma la xamee léegi ndax mas ngaa def lii ñu koy tuumaal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko lu tax nga nangu ko? Nga nangoo dégg xibaar ba koo gëm. Sunu borom ne nit ñi loolu mooy yëf yi.
Yaa lisina amanu, wala bokk lawlaa is sami'tumuhum qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada. Sunu borom ne loolu rek ngeen war na wax. Mooy lan? Sañu ma cee wax. Suñu borom nee na loolu rek ngeen war na di wax, mooy lii kat sañu ma cee wax. Loolu la alxuraan jàngale, loolu la yonent bi yare saxaaba yi ba mu ñëwee Madina toxu si fa, tàmbalee liggéey dëkk ba, ba agsi ci média yi, agsi ci information, agsi ci information yu sensible yi, information yi nga xam ne ci xeet la jëm, aw askan lëmm. Mën nga leen wax benn baat rek, tabarkal lu ne mën na caa juddoo. Waaye xibaaru tuumaal, mu ne bu ngeen ko déggee da ngeen war a wax ne sañu ñu cee wax. Maa yakun lana an natakallama bi hada, sañu ñu cee wax. Mbokk yi, caay bu penc mi noonu doxee noonu. Waaye déedéet, da ngay wax diw dey toog naa mu lekk juróomi mango ci benn jataay. Waaw, waay waay loolu kay. Waaye da ngay dégg ku ne ak a bëgg lekk. Est-ce que doo lu ñutu ba xam lekk na juróomi mango wala déet, mango ya mango yu ndaw la wala déet, wala greffal la wala mukkutu wala toogal bul dem, xeeti mango yooyu nga xam ne am lay ndaw moom lay lim. Mbokk yi, alayhi salaatu wasalaam daa di indi benn politique gu guerre, armée nationale. Daawul xëy nag songe, waaye ku ko song doo ca génn. Day jàmbaar lool, samp ay soldaar soo xam ne jàmbaar lañ. Te soldaar sa Sëñ Moustapha Sy al Mustarshid wala al Murshid nee na la ko ci yéem, waaye yéem na ci ñu bari. Waaw, nee na li ko ci yéem mooy soldaar si amuñu baas boo xam ne fa la ñuy nekk xolli pomme de terre ak naan ataaya ba xeex jot. Nee na soldaaram sa mooy tailleur yi, waaw tailleur yi, marchand ambulant yi, journaliste yi. Nee na ñooñu ñooy soldaar si. Bu xare ñëwee ku ne jóge fa nga jóge rek ñëw xare xare bi duma noon yi delluwaat ca sa liggéey. Nee na loolu daal yéem na ko, ndax xare Badar ak Uhud ak yooyu dafa yéeme. Sunu professeur ba Iba Der Thiam bind na ci lu am solo, mook Malick, imaam Malick Njaayum jamaatu Ibaadu Rahmaan te dëkkoon ca Thiès. Moo tax xare yi yonent bi musta ñibbee defet. Mbokk yi, dama doon junj rek yii nga xam ne bi yonent bi ñëwee moom la tëral Madina ba tudde ko al madinatu al munawwara. Xaajut nag waaye ay junj la, xaajut waaye ay junj la. Waaw, tubarkàlla Cheikh Mokhtar Kébé bu fi toogoon indil leen ci lu ëpp lii ma indi te leeral ko leer bu gën a leer bii. Waaw, moo jiite ris al waxda. Waaw, mu indi lu gën a leer lii. Kon ay joxoñ la woon rek yu jëm ci wàllu googu. Yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko. Ñu indil leen tem ba la ñu defoon ca Ashura te tudde woon ko fase yu bari yi lan mooy solution. Waaw, fase yu bari yi lan mooy solution bi ba fase yi dootul bari. Yàlla ba fase bari waaye. Jërë ngeen jëf. Ak seeni fara yëkkate jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax a yor seeni këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Yanaan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.